Actualité du jour, actualité du jour. Man yéen laa fi nekkal. Bu ma yeewoo, lu fi journal yi wax di ko nëpp nëppal, bind ko ngir ñi jàngut bañ koo xam, man maa koy toj. Dinaa leen ko jox. Li xew ci dëkk bi, dee leen ma déglu, dinaa leen wax lépp. Waaw, ñun moom gatsa gatsa gi bàyyeegunu ko. Danoo sensé nag système bi, sànneetu nuy xeer set, waaye lu xew deen ko wax. Xam ngeen L'Observateur fu mu xëyee tey? Mbiram Mame Mbaye Niang, 94 milliards yi. Barke Sëñ Fallou, ca mbiram IGF. IGF nga xam ne Seydina Ousmane Sonko dafay génnan wax ci na fiq yu bari, sàcc yu bari na ci réew mi, ngànk rajo yeeg yenn ciy média di salfaañe réew mi rek. Waaye di ngeen xam ne lu tëw a xam daa yàggut. Cey borom bone carré ba ca cité kër góor gi, borom barrière ba ca Ziguinchor, barke Alxuraanu Karim, borom akapes, ah, barke Sëñ Fallu, borom terrain yekki ni kenn du yow ci mim réew. Actualité du jour, mbiram Mame Mbaye Niang, kii di Amina Dafe ak Ibrahima Cissé, ñoom ñooy première yi nu njëkk a jàpp ci mbir moomu. Ah, yéen ñeneen amut ba mu amee nu mu def, da ngeen ne nuus na yàcc na yasar seen yasar ban. Yéen a ñàkk jom, barke Muhammad, yéen a ñàkk jom, yéen a di na fiq yéen ngeen daal. Man daal Sénégal daal nii lañ koy bàyyi. Man de Sénégal, man damaa waaru. Sénégal gii li fi ne ci way kàcc man moo bari rek. Ten lu taw a xam daa yàggul. Te nag li nga xam ne moom lañ ci teg, xam nga lu mu doon? Nee nan du fi yem de, nee nan du fi yem, des na ñeneen. Ñu ne ana Mame Mbaye Niang? Ñu ne sëf naw xël, nee na daa jàngi fële ca Canada. Ana Mamadou Diop? Jàpp nag ma ko dogaleel foofu. Gars yi, yéen étudiants yi nekk Canada, wëral leen ma Mame Mbaye Niang foofu, ngeen ma ko ciixal, defal ma ko ci colis mu ñëw. Mbir mi dina leer ñaata nit ñoo ci dee. Rey gone yi, lacrymogène sunu paa yi, tas université bi, lépp grâce à Mame Mbaye Niang. Ñu ne noonu lañ koy bàyyi. Barke Alxuraanu Karim, yéen ñëpp ay gàq. Man maa la wax li, képp ku lekk xaalisu réew mi di nga wàccu. Man bu ma leen aalan ba ma xoj leen nii, kott loos wi nii, jël sama ñaari tànk croisé ko ci biir bi, segal leen segal. Barke Alxuraanu Karim, ñii duñ leen ba nii, waay duñ leen ba nii, mënta nekk. Tey li ci réew mi lépp lu mu leen wax nag ci journal yi laa ko jëlee. Journal baa ngi noonu, dinaa leen ko tafal fii, yéen ñëpp ngeen gis ko. Tey miim réew. Waaye nag leen naa Amina Dafe mi ak Ibrahima Cissé, ñoom ñooy ñaari ndey mbill yi njëkk a capté, des na ñeneen aussi vent. Dëkk bi moom jub jubal jubbanti rek. Képp ku fi dëngan beeboo nga xam. May wax benn waay ñëw fii naa ma waaw, dëkk bi doxut affaire. Ma ne ko ma yow loo doon liggéey? Loo doon liggéey laa lay laaj. Mu naa ma man daal xaw ma. Ne ko boo xamul nga noppi. Waaw, boo xamul nga noppi. Waaw, dem leen liggéey, dëkk baa ngi dox de. Barke Mohamed, tey rek ngeen dee. Waaw, cey Libération, Libération yéen a kaay, actualité du jour. Waa te Sëriñ Fallu, ay waay, Libération yéen a kaay, waay Libération yéen a kaay moo ma sant ne mbir mi mu bindoon ci tubaab ci journal bi, ma tojal leen ko ci wolof. Mooy Libération yéen a kaay. Barke Alxuraanu Karim, actualité du jour, day ngeen dee de. Barke Sëñ Tuubaa, dëkk bee bari sàcc kay Sénégal. Man de Sénégal gi xam ma fu nu jëm. Ñun daal milliards yi day ay gars yi ko yor di ko dox à huis clos. Guddi la ñuy dox, hôtel yi, restaurant yi, boîte de nuit yi, ah, roñaale sunu xale yu jigéen, lu leen neex def. Libération yéene kaay, actualité du jour. Xam ngeen tey lan moo xew? Ah, parquet financier dafa sant DIC pour mu ubbi benn enquête ci mbirum escroquerie, abus de confiance, faux et usage de faux, blanchiment de capitaux, portant sur une somme exacte de 94 milliards 837 millions 750 mille francs yoo xam ne ni la ilaha illallah dana meng ci réewum Sénégal. Mbir moomu nag, ah, ñi nga xam ne nee nan ki nga xam ne moom lañ ko hérité, maanaam ki nga xam ne moom lañ joxoñ baaramab tuuma, mi ngi tudd Mbëggu Mbeng, Mbëgguur Mbeng la tudd, Mbëgguur Mbeng se constitue partie civile. Tey mim réew, tey Sénégal, regarde-moi cette somme. Cette somme boo ko dugaleen fii ci Keppaar ak Bawar rek, maanaam, ah, barki Sëñ Fallou, autoroute de l'eau ba départ na. Nga yóbbu ko ca côté Kajoor, autoroute de l'eau ba départ. Mais ñii ñoo na yëpp waay.
Xam nga réew mii di Sénégal, laissez-passer gi daa bare. Li nga xam ne moom lay sant le président Ousmane Sonko ak kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñu doxal liggéey bi te bañ di gestu. Réew mi nag dafa bari loo xam ne dañ koy mbébét dem ba ci biir ñu teg ko ci suuf. Dama bëgg mbir mi ngeen dem ci ba jeex. Su ngeen demee ba mënatu leen a dem, man ngeen jox ma ko, man dinaa ko eggale. Waaw, man damaa bëgg bu ngeen demee ba tële li leen askan wi teg attanatu leen ko, folliku leen ngeen fal ma, ma eggale ko. Waaw, réew mi ki koy defar benn mandat rek lay soxla. Day ñëw teg réew mi ci ay conditions, maasale ko, pare wàcc, ñu fal keneen. Keneen kooku nag dañoo bëgg ñu teg fi loi yoo xam ne bu ñëwee du ko wàcc. Réew mi il faut que mu jag. Sàcc gi, naafiq gi dafa bari ci réew mi. Yow boo dee waay doole di jaay di liggéey toog ci sa ngor, da ngay jàpp ne Yàlla faaliw la, fekk Yàlla ngi lay faale. Ñi nga séqal ñoom faaliw nu Yàlla, ay sàcckat lan. Ñoom jàpp nañ ne duñ dee, jàpp nañ ne àjjana mooy seen kër, waaye tey ngeen dem safara ba foog ne yéen a fa bàyyi seen bopp. Barke Alxuraan, yéen a di naafiq te yéen a bon. Yàlla na nu Yàlla àtteeg yéen.